أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد. أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد. ناجاني الله مكرم السمد تناجيا بي كفاني الكمد. وجه للأكرم أنفع الكرم ودرري بخير رد لانصرم.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi ziyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Tey ñaan Yàlla sunu borom li mu naan lépp ngir liggéeyal ko Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul, sunu borom dëppal ko tawféexam ba mu mën ko defee ca na mu ko bëgg, te ñu ànd ko ak moom, fas yéene jëfe ndigalam tey wattandi ko ay tereem. Ñu am tawféexu tey jii daje woon fi ci ndigalal Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké, moom mi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moo ko doyloo ci lépp loo xam ne am xelam jëm na ci luy tax nit ñi gën a jariñu ci yoonu murit, amu ko xàmmee ba mën caa dimbandiku. Loolu tax mu woote woon tey bis boo xam ne dafa tànn ay boroomi xam-xam ngir ñu fas yéene weccante xalaat ci sukkandiku ci waxtaan woo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moo ko amaloon ak ñi nga xam ne mën nañ leen a tuddee ay administrateurs locaux fii ci dëkk bi di Touba. Loolu nag mooy ñi nga xam ne fal nañ leen ñu di maire. Waxtaan woowu tey jii nag ñu am yeneen tawféex, mooy defe ko ci teewaayu Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké, di porte parole xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, moom mii ñëwoon tey jii amal si ak ngan ak jataay ci sëñ Abdou Samad Mbacké. Waxtaan wi nag ñu ngi ko amoon seqoon ko ak docteur Imam Khadim Bousso, di gëstukat, di borom xam-xam, tey imaam ak jàngalekat. Seqoon ko itam ak Sëriñ Saliou Mbacké moom sëñ Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, moom itam di jàngalekat, di borom xam-xam bu ñëpp xam. Ba tey itam ñu ngi ko àndoon ak Sëriñ Mouhamadul Amin Diouf bu Hizbut Tarqiyyah, te Sëriñ Youssou Diop jëwriñ daara ji yebal ko fi, moom itam di gëstukat bu mag ñëpp xam ko itam, ak Ahmadou Niane di commissaire aux enquêtes économiques. Waaye lu jiitu loolu moom itam mu di boroom xam-xam ci yoonu murit ak di gëstukat. Li ñu doon waxtaane nag moo di ana nan lanu mën a jëfandikoo ak jariñoo ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké wax na ko, te muy kàddu njariñ, di kàddu yeete, di kàddu soññe itam. Nga xam ne dëgg la mi ngi ko doon def ak ñoo xam ne daf leen ko jagleloon, waaye nag njariñ yi ci nekk moom romb na leen, ndax njariñal mboolem koo xam ne ak mbaax ñor na la. Loolu nag tomb yi nga xam ne sëñ bi ci lañu waxtaane mooy la ca jiitu rek mooy li ñuy tuddee fil conducteur, li nga xam ne moom soo ko toppee njëlbéen ba ba fa muy mujj, loola la mooy li sëriñ bi wax ne sëriñ bi moom muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, biñ ko gisee ba bañ ko noppee gis ci lenn rekk lañ ko xam, muy boromam. Loolu moom mooy kon ñun ñëpp ñu bokk xam ne sëñ bi woowuñu ci lenn lu dul lislaam, lislaam gu sell goo xamante ne dana mucc ci lépp loo xam ne bidaa la wala lu yàq. Waxtaan nañ itam ci li sëñ bi wax ci dëkk bii di Touba, wax ne sëriñ bu mag bi de lim ñu bàyyil bari na, waaye nag dëkk bi moom moo ci jiitu. Moo tax ñu ubbi buntu waxtaan ngir xam dëkk boobee di Touba ana nan la ko sëriñ bi sance ak ci yan anam ak ci yan charte. Charte yooyee wax nañ ko ci ba waral bayit boobee nekk ci Matlabul Fawzayni, ñu dikk ci dikkaat yi li mu wax ne wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Loolu moom Tax na ba it koo xam ne kii da ngay dégg yoonu murit, wala ngay dégg Touba, wala ngay dégg baatub ndigal, te ak réer wala ñàkk am xam-xam bu doy wala ñàkk maandu wala ñàkk am ndimbal tax nga bañ koo xamee ni nga ko war a xamee, waxtaane nañ tey loo xam ne dana tax ñu xam ne dëkk bi ak waa dëkk bi ñi ngi tënku ci ak sell, ñi ngi tënku ci ak njub, ñi ngi tënku ci maandu, ñi ngi tënku ci ak dëgg, ñi ngi tënku ci sunna, ñi ngi tënku ci lépp loo xam ne sori na bidaa. Loolu daal bokk na ci ñu waxtaane. Waxtaane itam li sëriñ bi wax ne Touba daara la. Ñu ubbi benn bunt ngir laaj ana lan kon moo di daara. Ca loola ca lañ jëlee ay njàngat yu bari yoo xam ne bokk na ci ñu xam ne daara kat sëñ bi moom moo wane yoon wi, wane nu ñuy defaree doomu aadama, defar biiram, defar ay jikkoom ba noppi door koo sol, ba fu mu ne day doon kuy defar waaye doon ku yàq, ba buñ ko dénkee it mu mën a fexe ba jariñu ci mën caa jariñe.
أعوذ بالله المدافع من الشيطان الرجيم، وقد أعاذني الله المانع من الشيطان الرجيم. كن فيكون بمسس من الرب الحبيب إلى العبد المحبوب. كتب ربي الله أني محب لذكره والله كلي يحب. كتب ربي الله أني محب لذكره والله كلي يحب. نفعني الله بذات الله وبالكتاب ورسول الله. فزت ببيت الله والأمين وبرسول الله ذات أمين. فزت ببيت الله والأمين وبرسول الله ذات أمين. يؤم وجهي بيت ربي الحرام حيث أكون ذا صفاء واحترام. كتاب ربي وبيت ربي والروح والرسول زادوا حبي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ñi yëkkati kàddu yi nuyoo ak kàddu yi siyaare jëmee ko ci Sëriñ Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Souhaïbou, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci lépp rek loo xam ne ni nga ko junjee léegi, te day mel ne li ngeen ci xam li ngeen ci xamutu ko foofu. Kon ñu ngi koy yeesalaatu cant ak ngërëm, di ko siyaare ci bis bi, ci barab bu tedd bi nga xam ne barabu Serigne Touba, ndax dëkk bépp barabu Serigne Touba la, waaye day mel ni jot fii ñu toog dañ ko moomale Serigne Touba ba lu ñu fiy def rek génnu Serigne bi. Kon loolu ñu koy ndokkeel it bu baax ci xalaat yu rafet yi mu am ba tànn ay boroom xam-xam ngir ñu jàngat loolu lépp ci mubaadaraat yi muy def la bokk, ndax bu sañoon lu baax kenn du ko ci jëkk. Wa fi zalika falyatanaafasil mutanaafisun, lu mu gis jàpp ne lu baax la rek da ciy jiitu ñëpp. Moo tax bi nga xamee ne ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey, yal na suñ borom dolli ak wéram ak fanam ak kattanam ba mu mottali mboolem naa li mu am ci liggéeyal Serigne Touba. Waxtu ne noonu la koy defee saa su Serigne bi yëkkatee ay kaddu ngir xam ne mustawa bi Serigne bi waxee kawe na, mun a na seet ñoo xam ne danañ ko mën a wàcce ba mu tolloog nit ñi ngir kenn ku ci ne lañ ci war a dégg nga dégg ko ca. Ndax alxuraan sax boo gisee ñuy wax mufassiroona mooy loolu, ndax alxuraan du dugg ci détail, day tënk rek. Sëriñ bi it kàddu yi mu yëkkati démb kàddu yu xóot la yoo xam ne rafiul mustawa la, waaye nag ngir nit ñi mën koo dégg loolu la ci sëriñ Abdou Samad Mbacké ji jublu ngir mën koo jëriñoo. Moo tax mu tànnoo ñii mu doon waxloo ngir ñu jàngat ko, ndax waxi sëriñ bi du lu ñuy taaliq, taaliq mooy commentaire, sami'naa wa ata'naa rek la tudd, waaye nit ki la muy dégg war koo jëfe war naa xam lu mu doon.
Ba njuumte bañ ko jaaral. Kon loolu la ci jublu, waaye jublu suñuy jàngat, ndax waxi sëriñ bi kenn du ko jàngat, ndax ni ma ko junjee woon keroog rek, moo doon Serigne Touba, te Serigne Touba moo doon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te al ulama warasatul anbiyaa. Kon wa maa yantiqu anil hawa, lépp lu mu wax rek nañ xam ne du waxe bakkan, lu gën ci nit ñi la ngir bëgg leen dimbali. Ku digle kàddu yi démb bi itam da nga xam ne na mu ko daa defee ci soññ ak fàttali def na ko. Te li ci ëpp solo mooy li Sëriñ Asan doon wax léegi: wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bidaa. Kon dëkk bi dëkkub daara la, loolu ñëpp ko war def fàttali ko, rawatina bi mu ci yëkkatee kàddu yu tedd yooyu. Dëkkub daara nag, daara moom ñëpp xam nañ ne fi mu war a tàmbali ak fi mu war a yem. Kon lim ci jublu mooy lu mu xumb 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 na nga xam ne lu ko Serigne Touba sancoon mu nekk daara, te loolu Serigne bi ko wax: sancuma Touba lu dul li taallumi wa taalim, taallumi ak taalim na ca daara lañ koy defee. Kon ngeen du waxi Serigne bi, waaye du mu andi ci yu am solo ci leeral ñi nga xam ne ñoom lañ jox mission bi, ne leen la weesu am njàng la woon, kon da ngeen war a toll nag ci jug waaj ngir fas yéene liggéey. Kon loolu itam soññ na leen. Kon lam ma waxoon yóbbante yónni woon ne ma wax leen ne leen nañ gën a góorgóorlu te fetli seenu laxasaay, góorgóorlu te gën a fetli seenu laxasaay nag. Loola mooy lu ñu jëfoon benn fexe ba war gëm ne war nañoo jëf lu ma 100 ngir xam ne dëkk bi moo toll foofu, te ñi fi dëkk ñëpp it ay taalibe lañ, ak njabootam lañ, bu sañoon ñëpp ni ci jàmm. Kon Yàlla def na nag ni mu ko waxee ci wàllu adduna gi, ñoom la jël teg leen ci kanamu nit ñi. Kon ñoom itam war nañoo xam fi leen sëñ bi teg lu mu doon. Kon wax sëñ bi yëpp mooy soññ nit ñi dëkk ci dëkk bi ngir ñu xam ne dëkk ak Serigne Touba yombut, ku am tawfeex dëkk ak sëriñ bi nii nga war a mel. Ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ teg ci kanamu nit ñi itam ñu xam ne buñ la tegee ci kanamu nit ñi daaw noo war a mel. Na nga war a mel nag la ci jiitu mooy gën a suufe nit ñi. Sayyidul xawmi xaadimuhum. Kon dangaa war a gëm ne yaay ki war a liggéeyal nit ñi, ndax tax sëñ bi teg leen fa, ndax lépp yëfi sëñ bi. Waaye sëñ bi xam ne ñëpp mënuñoo agsi ci moom nag, moo tax mu jël leen teg leen ci kanam nit ñi. Kon ñoom itam nañu gën a diglu nit ñi, di gën a jege nit ñi, di gën a xam seeni soxla, te luñ gën a mën ci góorgóorlu ci ñu def ko, ndax loolu lañ leen fi tege, loolu lañ leen fi bàyyi. Ñoom itam war nañu gën a xam mission bi leen sëñ bi waxaat. Kon buñ yokki, buñ tay, ngir xam ne bu leen fa adduna tegoon it looloo leen war. Asamaan nag ñoom dañoo boole adduna ak alaxira, ndax liggéeyal luñu adduna rek, Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal nag, kon waruñoo am guddi, waruñoo am bëccëg, waruñoo xool ne naaj na, waruñoo xam ne ñi sonn nañ, ndax luñ gën a yittewoo nit ñi rek, loolu la pay suñu borom di gën a bare, ci la pay Sëñ Tuubaa di gën a bare. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin, taalibe yi moom seen digg ak sëñ bi leer na nañ, ndax Sëriñ Tuubaa leen gënal seen jëmm, ndax sëriñ bi daa waxoon ne Tuubaa ku fi sam xel indiwu saw xel indi la fi. Kon ñaar yooyu rek fi indi ñii, ñii seenum xel indi leen fi, ñi ci seenum xel indi leen fi, yaakaar ji ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa leen fi indi. Kon nag sëriñ bi bu sañoon ñëpp am jàmm, ndax gàddaay kat dellu bokku ci. Kon sëriñ bu sañoon ñi dëkk ci dëkk bi yërmande jëpp gën a wàcc ci ñoom. Moo tax ci lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgut am na ci loolu du ngeen ko mën a xam, waaye saa su xëyee looloo itteem nu nit ñi gën a mën ne ci jàmm, ñi ci ne ci xat-xat nuñ mën a tàgg loolu ci la nekk. Ngir loolu itam moo ñu fi bàyyi ñun ñëpp, ndax Serigne Touba kat taalibe yi ñoo di njabootam, ñun ñëpp sax ay taalibe lañ, ndax ku ci génn génn ci taalibe yi, te taalibe yi kat ku ci génn doo doonte dara, loo bokk bokk ci moom te duggoo ci biir taalibe yi doo jariñ ci mbirum Serigne Touba. Kon ñun ñëpp ci biir taalibe yi lañ dugg. Taalibe yi nag ñoom seen digg ak sëñ bi dañ caa dem ba jeex, ndax lañ gën a fonk jox nañ ko sëñ bi, te la ci jiitu mooy seen jëmm, jox nañ ko Sëñ Tuubaa deseluñ ci dara, seen alal jox nañ ko sëñ bi. Kon istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum, kon ñaar yëpp dugg na. Kon nañ gëm ne dañu suñ borom tegoon ci alxuraan bi anna lahum janna, ñoom nag àjjana taxu leen a jóg, sëñ bi rek leen tax a jóg, waaye nañ xam ne bokk na ca leneen ci suñ borom di faye ci barkeb sëriñ bi Mooy àjjana moo ci jiitu. Kon ñoom wàcc nañ, ndax nit koo xam ne amul jëmmam, bu juree doom sax sëñ bi la koy tuddee wala njabootu sëriñ bi. Bu amee alal lam ci gën a fonk sëñ bi la koy jox. Lépp lu mu jàpp ne bëggu sëñ bi mu dàq ko, lu mu jàpp ne sëriñ bëgg ko kenn du ko ci seen. Kon ñoom wàcc nañ. Kon nag dañuy ñaan rek ñu ñëpp ñu maase gën a laxasaay, gën a góorgóorlu dooni taalibe, ndax li sëriñ bi wax démb kat kenn génnu ci. Ñun ñëpp nañ xam ne ay taalibe lañ, ñun ñëpp nañ xam ne ay dong lañ, ndax loolu kat moo ñuy jëriñ, ndax sëriñ bi kat noonu la tëralee yoon wi. Kon gën a laxasaayuwaat, gën a góorgóorluwaat, góorgóorlu gi la ci jiitu mooy taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne mënuñ seen bopp, ndax ñoom amuñ kàttanu mën a jot fépp. Sëriñ Saliou daana wax ne jabootu Sëriñ Tuubaa gi ne sëriñ bi nee na képp koo xam ne yaa gën a ittewoo taalibe yi di gën a jax taqoo ñoom, yaay ëpp cër, yaay ëpp cër ci man. Kon loolu ñun ñëpp war nañ ko jàng. Waxtu ne may fàttali Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ndax ku mënoon a jàngale la, waaye loo dégg ci waxam rek da nga koy def leçon boo xam da nga koy jëriñoo. Danaa def léeg-léeg buy bëgg a génn ci mbooloo mi, léeg-léeg bu fekkee ñu bari siyaare suñ bu laajee kan ak kan a fa ne, xam ngeen ni kër yu mag yi baaxoo rek dañuy bëgg a tànn ñi borom daraja yi ak borom alal yi jiite leen bàyyi ñu ci des. Buñ nee ko tey de mel na ni ñu am solo niwuñ fi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké neen kan ak kan a fa ne buñ tuddee mooy lan, ñooñu ngeen di woyofal ñoo ma gën a ñor. Borom ñaar dërëm yeeg dërëm yooyu ngeen di xeeb de ñoo ma gën a ñor, ndax ñooñu positif kese lañ yëkkati. Kon ñoom dañoo xamoon sëriñ bi, ndax xamuñ fa leen Sëriñ Tuubaa di dàkke ak fa mu leen di seetloo ba xam seen mission matal nañ ko déet. Wala nag ñoom ñi nga xam ne sëriñ bi waajal na leen ba mënuñoo def njuumte, mënuñoo def lu bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa, ndegam ñoom ñoo ko daa wattandiku asamaan ñun ñii. Kon loolu lépp lu ñu doon jàngal la ngir bëgg bu ëllëgee ñoo xam fu ñu teg seen tànk. Kon nag war nañu nafaraat suñ bopp, di gën a xoolaat ñu itam fu ñu teg suñ bopp. Kon la sëriñ bi waxoon Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil, loolu ci lam ñu Sëriñ Saliou laa ko déggee. Daanaka xaw na nuru li ma waxoon, da ko waxoon ne ko seenu jàmm Yàlla li ci ëpp ginnaaw li Yàlla farataal ci yéen mooy di taqoo nit ñi, di jaxasoo ñoom. Kon nañ xam ne lii ci jaamu Yàlla boobu la bokk. Kon Sëriñ Abdou Samad, ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye di la sant di la gërëm ci turu njabootu Sëriñ Tuubaa bi, di la sant di la gërëm ci turu taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, ndax lii kat bokk na ci wajaahidu fi sabiilihi, wajaahidu fi sabiilihi, lii bokk na ci, te mooy di xamal ñi xamut, di gindi ñi réer, di leen teg ci yoon ba ñëpp bañ a jàdd yoon. Ndax kat aw nit boo leen yilifee da ngay wax ak ñoom, ndax suñ borom mi nga xam ne moo bind ñëpp danaa wax ak nit ñi. Rasulullahi masta dañ ci di wax ak nit ñi. Suñu yaakaar te ëllëg di Serigne Touba, li muy xat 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 nga xam ne waxtoom lépp dafa sarse ba lim def sax lenn ci loo tànn rek dag naan nu mu xaje ci dundu nit dalay jaaxal. Waxtu ne daana wax ak nit ñi, néew na mu julli takkusaan wala fajar wala ginnaaw gee te da jëlewu nit ñi ci kees sangam wax ak ñoom, di leen gindi, di leen yee ci ñu xam la ñu war a def. Kon nag sëriñ bi lii ngay def na nga xam tàbbi na ci biir loolee rek. Kon ngir bañ a guddal te waxtu dugg na, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waltuf bi abdika alxadimi wasrifi li gayrihi ma saahu yansarifi wahab lahu lutfan jamilan wahabi lahu muraadahu bi gayri rahabi wasrif bi jaahi almuntaqa lil umma igaasatan takfi al ada wal gumma laysa li ummati nabi siwaaka yaa waahidan aktharta li jatwaaka laka tawajjuhiya fi dal yawmi atlubu xayrayka li xayri alqawmi wajjih li ummati nabi almushaffa'i salli alayhi mughniyan an midfa'i waltugnihim bika anil maasi waltakfihim darara kulli aasi. Ya Allahu ya Rahmanu ya Rahimu ya Maliku ya Quddus ya Mukrim ya laka thana walhamdu wa shukru maa ala alladi fadluka li qad jamaa.